Dikkati naa def na ñoom deful yoon. Moom daal dina jël ñeenti sage-femme yowoon ci diwaanu Louga, daal dina ràpp ci kaso bi. Tribune yéen kaay xamal ma ne juróom benn la ñu woon yoo xam ne daal dinañ leen di janale ak procureur, waaye ca njombaxtal la mujjantalu coow ga, ñeent ci ñoom la ñu daal di yóbbu kaso, yeneen ñaar ña daal dinañ leen di bàyyi ñu ñibbi seenu kër. La ko waral moo di yéen kaay bi xamal ma ne ñaari sage-femme yooyee ca coow la la ñu bokk de buñ sukkandikoo ci yoon, waaye nag dañoo wannu lor. Moo tax nag procureur daal di xam ne ni nañu dem ñibbi seeni kër, waaye du tere atte bay am 27 ca Louga. Ñoom ñaari sage-femme yooyee ñu bàyyi ñu ñibbi seenu kër day daañu bokk ca àtte ba, ndax la ñuy toppee ñeent ñi nekk ci kaso bi saa si tembe, loolu it lañ leen di toppee ñoom sage-femme yooyee, mu di sàggane koo xam ne dafa mujjee faf ñàkk bakkanam. Le Quotidien ne coowal Astu Soxna lii de, ku foog ni jeex na, yow yaa jeex yow, ndax na ñen ca tuumaaloon ñuy sàggane ak ñàkk faale Astu Soxna ñang ca kaso ba. Sud Quotidien daal di may xamal ne ñang ca kaso ba gaa yaa ngay gësam. Waa ànd gësam yéene kaay bi xamal ma ne daañu amal seen juróomeelu plan d'action 3 fan yoo xam ne nag 20 fan ba 22 fan dañuy daal di grève, ndax gouvernement gi respecté la mu diggee woon ak ñoom. L'Observateur daal di may xamal ne grève bu syndicat bu santé bi la ci boppam, waaye nag du ànd gësam kese de. Àllarba gi moom ñoom ñoo ko moom, ñoom ànd gësam ñoo fas yéene grève, waaye alxamis gu ñuul kukku ga médecin yi la. Ñoom médecin réewum Sénégal ñoo ne dañuy grève jeudi, ndax nag nee ñu jor xeer yi dafa doy. L'Observateur ne ma du ñoom rek, ndax nag aljuma ji pharmacie yi ci boppam duñu tijji, ndax nag coowal grande pharmacie Dakar waas ba moo ko daal di waral. Loo ci mënti déggit, ku feebar 3 fan yii bu yeboon naj ko paju ci boppam moo amul ci réewum Sénégal. Source a daal di may xamal ne bu paju amul de l'hôpital yi moom président Macky Sall lañ ci def kéemtalaay kàttanam. Ana ñu ne ko woon yeesalaatal l'hôpital Le Dantec? Président Macky Sall dégg na leen de, ndax ma ngi cay dugal loxoom. Daañu ci def 60 milliards ngir daal di yeesalaat hôpital Aristide Le Dantec. Liggéey bi nag daanu ko door weeru sàttumbar, ci 20 weer lañ koy amal, amal koy ci 20 ci hectare. Vox Populi ne ma bu yeggee day daal di méngoog jamono. Moom hôpital Aristide Le Dantec, 600 lal war nañ ko fa def, 34 service yoo xam ne ak spécialité lay doon, 24 salle opération, 8 ci ay pôles médicaux. Yéene kaay wi ne ma l'hôpital bu méngoog jamono ngay amaat ci Aristide Le Dantec. Makkee ngay góorgóorlu. L'évidence yéene kaay ne ma xamoo ci dara sax, gouvernement gi day enveloppe bu 6 milliards yu tegus lëf lay yëkkati nag, fas ko yéene financé ay entreprise yi nga xam ne ñu ngi ci secteur bu transport aérien bi. Te laas yéene kaay mag may xamal ne Abdou Karim Fofana daal dinay xam ne nii PSE bi day mi ngi ci yoon, lépp loo xam ne dige woon na ko woon ma ngi koy def. Vox Populi ne ma ñi doon titi ci ñàkku carburant ak kérosène bi, Sophie Gladima doon na sapeur pompier, fay na daay ga fas yéene woon lakk. Xamle na ni nag am nañ njàqare, waaye nag tiituñu benn yoon, ndax jàpp nañ ni mbir mi daañu ko saafara nu mu gën a gaawee. 24 heures yéene kaay ne ma SAR day dina wéy di fonctionné waat. Dakar Times ne bu yi fonctionné yéeni kamaj secteur u napp gi saa si tembe day xuy xëpp la daal di dëkkee. Nappkat yi ak armateur yi, niki noonu it commerçant yi, ñi ngi ci njaaxle goo xam ni mar day taali, ñàkkub carburant moo ko daal di waral. Yéene kaay bi ne ma bato yi ak gaal yi wow koŋ la ñu def, toq carburant newu ci. Fournisseur yi nga xam ne ñoo leen doon jébbal carburant bi nee ñu amatuñu. Démb nag ministre bu pétrole bi dalal na xel yi, waaye nag ña nga xam ne dañoo yittewoo jën, yéene kaay bi ne bu leen yeboo tëri de, te xam ne dana manqué fan yi ñu jëm ci réew mi, ndax napp amul. Ku ne napp amul da nga laajul Sàll ngaari lam tooro. Tribune yéene kaay ne ma ma ngay napp de, moom président Macky Sall ma nga jël gaalam di ko joow nag ci biir géeju l'opposition bi, ma ngay napp ña ko saf moom waa ji. Yéene kaayub des média bi ne ma mbaadu président Macky Sall la mu yaakaar ne napp gii muy napp ci l'opposition bi dolli cere yokk ñeex mooy xajamal cere ja faf, mbaadu napp gii muy napp gaay ci opposition bi moo ko nar a yóbbu ardo. Tribune ne ma gannaaw Bamba Fall bu Médina, Ismaïla Kaba bu Kothiary, Amadou Ba bu Balla, Dame Bey Ba bu Njébbal ak maire bu Grand Dakar Jean-Baptiste Diouf, gannaaw it demu président conseil départemental bu Kaolack, maire bu Wakaam bi moo takki kaakaam fas yéene fekki président Macky Sall. Te yeneen nu maire nag yéene kaay bi ne ma ña ngi ci tànku fekki ñoom it président Macky Sall. Critique yéene kaay ne loo ci wax rek bàyyi la ca des, ndax nag gaa yi nga xam ne ay maire lañu, askan woo xam ne far feneen a tax ñu fal leen, ñu jël mandat ba jébbal président Macky Sall, bunta dee mbaa dana nelaw. Gaa yi nag jël seen mandat jaay ko mel ni ñoo ko moom, jaay seen mandat jaayaale seenu ngor, te kay jënd ngor gi nekkul kenn ku dul sunu njiit ñun Sénégal, président de la République. L'info yéene kaay ne jubluwaay gi du leen de, Macky Sall fi mu teg gëtam jamono ji mooy élection législative yi, waaye nees def ba daal di cay am ak ndam. Ma ngay yër fu ne Macky Sall foo xam ne mën na faa tebbi nit fegg ci wetam, bawul l'opposition, bawul société civile, ndax bari na ci maire yoo xam ne nag fekki nañ ko te ñeneen daañu ko fekki. Waaye faw mu xam leen moom président Macky Sall, transhumance bi ci boppam moo doxatul, ndax nag sénégalais yi léegi ndigal boo leen ko joxee te arrangé wu leen duñ ko jëfee na leer. L'info yéene kaay ne yeneenu feemu président Macky Sall ndaw ya la fi mu toll nii, ma ngay charmer ndaw ya nag moom président. Xëyu ndaw yi ak jokkoog Macky. Direct News loo ci mënti dégg, moom président Macky Sall ndax ay alliés ñi ngi dox foofu nag la war a xoolee coow li laataa muy jël leneen. Candidat bu Moustapha Niass.
Niass te Kër Madiabel dañu koo daan ci élection locale yi ñu génn. Abdoulaye Diatta moo ko daan. Moustapha Diop daal di daan Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne nëbbul woon ne Mamour Diallo lay jàppale ca Louga. Candidat bu nekk ci réew mi dañu laa daan ca diwaanu Thiès, daal di fay jaarale toroxal ba maar day taali Idrissa Seck ba ci bureau de vote moom Idi da koo ñàkk. Direct News ne ma bu dee Macky Sall mënu leen xëy dàqandi day fi mu toll nii ànd ba rattaxatul. Le Témoin yéene kaay ne àndu Macky Sall ak Amadou Ba ndax rattaxatina ba tey, ndax nag Amadou Ba lépp loo xam ni président bëggoon na ko ci moom diggante 2017 ak 2019 am na ca ndam, waaye fi mu ne dafa mel ni Ndakaaru nag daf koy bëgg rëcc. Le Vrai Journal ne diggante opposition bi ak nguur gi day mayante wuñu dara, gaa yaa ngi xeexoo ba maar day taali ngir rek élection législative yi. Laaj ba yéene kaay bi samp mooy ndax Guy Marius Sagna mérité na fauteuil ci Assemblée nationale. Alerte yéene kaay ne capitaine Touré moom Barthélémy Dias jox na ko la mu yeeyoo mooy xëy. Moom Barthélémy Dias moomee L'Observateur ne tey laa lay xamal 50 fan yi mu am ci bopp mairie bu Ndakaaru lu mu fa liggéey social ba ma nga ca, waaye defanteeg président Macky Sall lu mu teg mu teggeet ma nga ca. Laas yéene kaay ne am na juróom ci commune yu nekk ci Ndakaaru respecté wuñu parité, moo taxit cour d'appel daal dinay sàkku ñu amalaat yooyu la élection bureau municipal. Laas yéene kaay ne ma coowal Sweet Beauté li kañ lay jeex? Keroog ba nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye dafa jàkkaarloog juge bi, dafa am ku ko filmé, loolee day daal dina yëngal bu baax a baax tribunal bu Ndakaaru. Ñu fas yéene xam nag ku def vidéo boobu. L'évidence yéene kaay ne coow li ci Sweet Beauté, coow li ci Adji Sarr ak Sonko mooy ana doom ja, doom joo xam ne ëmb ba yàgg na te mësta juddu. Te boo seetee ba seet, L'évidence yéene kaay ne ma ka nga xam ni moo tuumaal Ousmane Sonko moom ak ay complice am, jubluwaay gi nag du lenn lu dul taqal ak salteel deru Ousmane Sonko li. Ñoo ngi taqal deru Ousmane Sonko li, taqal deru ñeneen. Alerte Quotidien daal di may xamal ne politique bu réewum Sénégal day léegi nii la fa demee: yàq nit ba mu yàqu yàqee, taqal ko, tuumaal ko, salteel ko, wax lu bon ci moom, jëw ko, xas ko ci ay kanamu ay nawleem ak i mbokkam, yàq ko yaxeet ba du sañati génn, du sañati wax ci mbooloo. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne wor sa nawle ak sa morom mi ngi ci langue politique bi fii ci réewum Sénégal. Te kat jëf yu bon yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal, Tribune yéene kaay ne ma nekk ci langue politique gi, dara nag waralu ko lu dul transhumance gi nga xam ne jaay na ngoru ñëpp. 24 heures yéene kaay ne poste gi ci boppam boo seetee ba ci biir faat ko day la gaa yi bëgg. Libération yéene kaay ne gannaaw faat gi ña ngay sàcc suñu alal. PCA bu COSEC ba moo détourné 4 milliards ak 182 millions. Tribune Sport ne Sénégal ña muy lëkkalool ci éliminatoire CAN 2023 bi xam nañ ko, diggam ak Bénin la, Mozambique ak Rwanda. L'Observateur ne ma xam ñetti xale yi jot na, muy ñetti xale yi nga xam ne ñoo sagal Sénégal ci concours alxuraan nga xam ne amaloon nañ ko bitim réew, muy El Hadji Cheikh Dia 16 at, Mouhamadou Moustapha Touré 17 at, ak Serigne Fallou Niass mi 18 at. Ñii ñoo sagal Sénégal ci bitim réew ci njàngum alxuraan. Di leen ñaanal mbokk yi kenn dalug jàmm.
Jàppale ne kon tirage bi jot nañu ko amal ba noppi si sunu gaynde yi champion d'Afrique yi. Kon nag jàppale ne Coupe d'Afrique bi 2023, 23 juin jàpp 23 juillet, ñun sunu poule L la ñu bokk, Bénin, Mozambique ak Rwanda la ñu ko bokkal. Ñu ànd ak Sadio Abibouka.
Lu ñeel éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2023, Sénégal mi jël CAN bu mujj bi ci weeru février bi ñu génn, bokk na ci poule L, bokk kook Bénin mi nga xamante ne bokkutoon na ci CAN bi ñu génn. Ñoom ñaari équipe yi nag bu ñuy mujjee taseel CAN bi Égypte organisé la woon muy 2019. Sénégal nag daal di génne équipe Bénin ci quart de finale, daal di leen dooroon 1 ball ci dara. Bu dee Mozambique, atum 2010 ba léegi participé wul benn Coupe d'Afrique des Nations. Équipe bi nekk ci ay jafe-jafe te moom ba muy mujjee tase ak Sénégal, compétition bi ñuy wax COSAFA Cup la woon, atum 2021 la woon te Sénégal moo ci amoon ndam. Rwanda nag mooy dëkk bi nga xamante ne nation yu bëri dañ ko découvrir, ndax moom 2004 moo nekkoon première participation, waaye itam boobu la mujjee woon ñëw ci Coupe d'Afrique des Nations, maanaam benn yoon rek la ko amal ci histoire am. Jotoon na sax taseek ak gaynde yi ci benn match amical bu ñu amaloon atum 2016, Sénégal daal di cay am ndam. Ci noonu ñaari journée ñeel bu tirage bi dinañ ko amal 30 fan ci weeru mai jàpp 14 ci weeru juin 2022. Lu ñeel ñetteelu journée bi ak ñeenteelu journée bi nag dinañ ko amal 19 jàpp 27 ci weeru septembre. Te yeneen journée yu mujj yi programmé nañ ko ci 30 fan jàpp 8 ci weeru mai 2023. Ci noonu nag ci 48 équipes yi nga xamante ne dañ leen a tas ci 12 poule, ñaar ña gën a xarañ ci poule bu ne ñoom ñooy qualifié wu ci CAN 2023 bi. Côte d'Ivoire mi nga xamante ne moom moo dalal xew mi, moom am na billet boo xamante ne da nga fay yóbbu, waaye nag teewul dina bokk ci ñuy jongante ci qualification yi.
Jaajëf, jaajëf Sadio Abibouka. Ñu jàll si pàcc mujj bi li yéene.